Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la.
Jërë ngeen jëf mbokki internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 16 juin 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay làmb yi, ma ciy ànd ak Bokar Ndour, di la ziar, di la nuyu.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Tey nekk jeudi rek 16 juin 2022, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay.
Noonu la demee ci xët yu njëkk yi, ñu koy ubbee ak journalu suñu làmb, mu ñëw ak ñun nag ci combat bi nga xamante ni moom la ñëpp di waxtaanee, ñëpp di ko xaar, mu war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Jamono ji nag moom mën nañ ni sax wure ba daal di ne dem këng, ndaxte ay fan yu néew dong moom moo ci des. Arbitre bi daal di soufflé, ku mën sa morom rek daal di koy féete kaw. Ba tax na nag tey jii daal di nañuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo di ay arme Franc, ay combat yi nga xamante ni moom la weesu.
Ay combat yi nga xamante ni tey moom la weesu def si feu et flamme, muy digganteem ak Nguer bu Zap, waaye bi mu fa jógee dugg na si Bébé Saloum daan ko. Gis nga tamit digganteem ak Tyson 2 tamit daan ko avec la manière. Moo tax journal bi ñëw si li nga xamante ni mel moo di les trois gros faits d'armes de la carrière de Franc. Mu mel ni nag tey jamono ji tey ni ki tey sax la war def open press am moom François Gomis. Waaye nag ku si mel ni Omar Sharif Ndaw, nekk journaliste sportif, moom nag jàpp na ne moom ak lu mën a xew, Émile François Gomis moom mooy nekk favori ci kanam ki nga xamante ni tey moo di Sokh. Moom nag moom journaliste sportif boobu nag wax na ci li nga xamante ne moo di enjeu combat bi, force ak faiblesse yëpp ñëwaat na si. Waaye daal ak lu mën a xew daal, jël na lépp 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 daal jébal ko ki nga xamante ni tey moo di Émile François Gomis. Peut-être parce que mooy gën a compétir, moom la ñuy gën a gis muy mu ëpp lu muy bëre. Ak lu mën a xew daal, yaakaar naa ne ni ñu koy waxee rek, combat la daal boo xamante ni tey Soxna Amina Ndiaye, enjeu yi bëri na, waaye ku ne mën nga daan sa morom.
Am na ay force, am na ay faiblesse, comme ni nga ko waxee rek. Nit ñi nee nañu Sokh, ñi naan Franc. Ba tax na daal bés bu rafet bi la ñuy xaar, ku mën sa morom rek daal di koy dëggal. Waaye wàllum sécurité bi ñëpp di jooy ci làmb, sécurité bi nga xamante ne nag kuy dem làmb rek sa xel du dal ndax loolu, wala bu tasee sa xel du dal ndax loolu. Tey jii la ñu fas yéenee amal benn réunion bu 11h jotee, xool naka la ñuy def ba daal di couvrir nit ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci événement bi.
Waaw, loolu da si am solo, Soxna Amina Ndiaye. Sécurité bi daf si am solo, surtout surtout sécurité bi nag. Loolu yaakaar naa ne tey ça vient wala ça doit être du ressort ñi nga xamante ni moo ñu organiser, muy le promoteur, waaye tamit ak CNG bi. Waaye yaakaar naa ne tey mbër mënul nekk mbër ba pare di gérer sécurité, comme le cas li daloon Liss Ndiago bañ ajoon ko. Ni ki démb gis nañ ne CNG levé nañ sanction bi. Waaye yaakaar naa ne loolu noonu tey moo nekk li nga xamante ni mooy lu sage lu ñu mën a def, parce que mbër bi nga xamante ni Soxna Amina Ndiaye dañ ko jox avance, mu dem bëri ji, di entraîner ji, di dem sëriñ yi, di ñaanu, tey mënuñoo tamit maanaam bëgg a gérer waat sécurité supporter wala sécurité publique. Kon yaakaar naa ne foofu noonu tey foofu maanaam ñuy trouver ay solution, waaye nekkul nag lu xew rek ñu ne sanction, wala lu xew ñu aj dagg sa xaalis, wala ñu téye sa reliquat, wala ñu téye sa licence. Loolu yaakaar naa ne amul sens te nekkul luy avancer lamb, nekkul luy doxal lamb. Kon CNG bu leen fi andee pour doxal lamb la. Kon nag sécurité boobu noonu tey réunion bi buy am, gis nga sax mbër bi du ñëw, supporter bi du ñëw. Kon ça veut dire que réunion sécurité boobu noonu tey ñi organiser lamb ji ak ñi nga xamante ni ñoo di waa CNG, ñoom ñoo yore responsabilité boobu noonu. Kon nañu xool ni ñu mën def ngir sécuriser nit ñi, wut ay éléments yu doy, wut ay policiers yu doy. S'il le faut sax nañ daan def Demba Diop, wut ay policiers ñu yéeg si public bi, si grand bi taxaw xaaj supporter. Yaakaar naa ne loolu yëpp da si am solo te avancement lay nekk.
Noonu la demee Boucar. Ba tey ci biir journal suñu làmb la ñuy daal di desandi ak yéen rek. Talfa moom moo yëkkati ay kàddu di avertir kii nii di Diassy Peulh.
Waaw, gone ak mbawoor bi nag nekk champion ndaanaan boo xamante ni ba léegi daanagul, nee na nag ak lu mën a xew dafa bëgg rek garder invincibilité am. Waaye nag ki muy bëral ñu koy wax Diassy Peulh, nekk si mbujun, moom la tamit xale la boo xamante ni mu ngi wane boppam si làmb ji, rawatina nag lutte simple. Kon yaakaar naa ne loolu combat bu neex a neex a neex lay doon. Jax Production moo fa jaar.
Diggante Siteu bu Ngor ak Tafa Gueye 2, combat grand contre petit ba nga xamante ni tëral nañ ko ba noppi.
Siteu bu Ngor la phénomène la ak Tarabaxa nag, yaakaar naa ne ñaari phénomène laay wax rek ñoo xamante ni tey ku si nekk am nga public, am na benn caat, am na benn xorom boo am tey. Waaye nag ñoom ñaar la LP Events si tëgg rek, mu war a nekk nag grand contre petit bu neex a neex a neex a neex, incha Allahu rabbi. Siteu bu Ngor nag, Soxna Amina Ndiaye, bu génnee ci combat bi nii dina am li ñu naan bon en avant bu mu def. Waaye Tafa Gueye 2 tamit, Soxna Amina Ndiaye, bu gëstu may ko chance, parce que tamit xam na ne xale la, ndaw la boo xamante ni tey Soxna Amina Ndiaye ba léegi daanoogul te def na ay preuve am.
Def na ay preuve am, waaye nag yemul foofee. Li nga xamante ni moom moo di écurie bu Thiaroye, VIP yi nag dañoo xaw a nekk ci benn impasse, ba tax na Coly Faye 2 la ñu yaakaar ngir mu daal di sauver coono yooyu.
Parce que boo seetloo, ku su mel ni Issa Pouye, ku su mel ni Ahmed Dem, am na daal ay VIP yu bëri yoo xamante ni tey jóge nañu Thiaroye, soxna Amina Ndiaye, def ay sorties yoo xamante ni tey sorties yu baaxul la. Moo tax journal bi di samp laaj ba xam ne hémorragie boobu noonu, ndax Coly Faye 2 dina ko stoppé digganteem ak Ada Fass am déet. Le 26 juin la, yàggatul.
Laye Bruce Lee moom nee na xam na lan moo tax combat bi nga xamante ni moom la am le 18 juin, victoire bi mu mën a am, fan la ko mën a yóbbu, fan la ko mën a iri ci làmb.
Waaw, victoire moom, soxna Amina Ndiaye, fi mu lay yóbbu rek mooy maanaam tey ci kanam, fi mu lay yóbbu mooy maanaam tey avancement, fi mu lay yóbbu mooy maanaam tey peut-être nga jóge si say morom di jëm si ay mag. Loolu laay Bruce Lee xam, ba tax na daal mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Ginnaaw ba Sokh defee lii nii di open press am ba noppi, ñu ngi ñu yëgal ni tey ji ci alxames bi nag la Franc fas yéene amal bosam.
Franc ni ki tey la war def open press moom tamit, incha allahu rabbi, fële ca diwaanu Parcelle. Waaye daal ak lu mën a xew, combat la boo xamante ni tey yegg si na ba pare. Soo ko ni ki barki démb la doon def open press am, Franc tey la def combat bi nag, soxna Amina Ndiaye, dimanche la, incha allahu rabbi.
Waaye diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, seen bataille verbale 19 juin lañ ko jàpp.
Waaw, seen bataille verbale 19 juin mooy maanaam dimanche rek, incha allah, la ñu war a def seen face to face ñoom ñaar, def nag ndaje jàkkaarloo, wax wax dem wax dëgg. Yaakaar naa ne nag combat boobu tamit, comme que mois d'août la commencé, war na jot na ñu war a commencé li nga xamante ni moo di propagande bi.
Ki nga xamante ni moo di Saloum Saloum ak Joe Technique 2, seen combat daal dinañ koy ficelé ba noppi.
Joe Technique numéro 2 la, soxna Amina Ndiaye, le phénomène moom la nag ak Saloum Saloum borom kuuru Baye Fall lañ tëgg nag ni ki démb. Gis nga vidéo yi biir Lutte TV, soxna Amina Ndiaye. Ñaari mbër yooyu nag war a daje nag, mu war a nekk nag, soxna Amina Ndiaye, journée bu neex a neex a neex a neex a neex, incha allahu rabbi. Di ñaan rek ñu yegg si jàmm ak salaam. Normalement au mois de juillet la war a nekk.
Noonu la ñuy jaaree daal di dugg ak yéen ci journal bu Record. Journal bu Record nag daal di ñëw ak ñun ci wàllum làmb, ci waa 200% Pikine ngir survivre lekk li nga pour survivre rek ki nga xamante ni moom moo di Sokh ci digganteem ak Franc.
Waaw, moo tax ñuy samp laaj ba xam ndax rek ak diggante entente bi nga xamante ne gis nañu ko diggante Ama Baldé, Eumeu Sène, Boy Niang, muy tax ñuy journal bi samp laaj si xalima Assane Walu Gueye ba xam ndax waa Pikine ndax mën nañu dinañ mën a survivre à un revers de Sokh. Mooy maanaam est-ce que tey Sokh bu fekkee ne tey da Yàlla def na safaan, ndax ñoom dinañ mën a survivre si loolu noonu? Soxna Amina Ndiaye, laaj la nag boo xamante ni journal bi samp na ko. Waaye nag gis nañ daal bootu gi ñu bootu si ginnaaw Sokh, gis nañ tey blocus bi ñu def autour de Sokh tey ngir jëmmal ko, dooleel ko ci combat bii nii mu jëm. Amina Ndiaye, 200% bi daal yaakaar naa ne pare nañ daal, ni ngay waxee rek, takku nañ ba mel ni naana di waajal le 19 juin.
Incha allah rabbi, yàggatul dara. Waaye diggante Zoo Technique 2 ak Saloum Saloum moom dafa mel ni début de saison prochaine incha allah lañ ko jàpp.
Waaw, loolu la ñu waxagum en attendant, soxna Amina Ndiaye, début de saison prochaine. Waaye daal war nañu war a mën a bëri sax ren, pourquoi pas. Waaye nag peut-être su fekkee ne date yi ñoo xaw a taggatémbe bi daal. Waaye ak lu mën a xew, Saloum Saloum moom, soxna Amina Ndiaye, ak Zoo Technique, combat bu neex la. Zoo Technique nag lii dina ko may ngir mu mën a maanaam tey dugg si li nga xamante ne moo di cour des grands, parce que def na 10 combats, 10 victoires ak benn défaite boo xamante ni tey par décision arbitrale wala par arrêt médical la. Kon kooku doon tey sa Amina Ndiaye mu ngi def ay preuve am ci làmb. Tax na nag Saloum Saloum moom nekk écurie HLM nee na moom combat bi dina neex, maanaam amateur yi dinañ ci kontaan bu baax a baax, parce que nag ñaari bërikat la, donte Saloum Saloum day xeex, waaye xam naa yaakaar ñoom ñaar bu ñu jàppante dinañ fa gis bëri bu neex. Waaye nag Zoo Technique moom nee na tiituma ay ku Saloum Saloum, nañ ñëw rek ñu jàppante ñu bëri. Dem naa sax ba di ko takki ne naan ko ne sama nijaay nga, kon loolu war na mën a neex.
En tout cas bataille verbale mi ngi am ci diggante ñaari mbër yi, combat grand contre petit, combat bu nar a neex la. Waaye journal bi ba tey li nga xamante ni moom la ko daal di tëjee rek mooy li nga xamante ni moom moo di Actu Arène, mu ñëwaat ak ñun ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, seen face to face, seen wax dem wax ñëw.
Seen wax dem wax ñëw, loolu nag si biir Actu de l'arène rek, ci biir journal Record, soxna Amina Ndiaye. Assane Waalo ñëwaat ci rek Balla Gaye Gris Bordeaux face à face dimanche la, incha allah rabi. Waaye beneen actualité rek mooy maanaam Boy Jaxaw bi nga xamante ni tey jàpp na ne moom fomp na rongoñu waa Thiès, ginnaaw bi nga xamante ni rek daan na Ousmane Gandigal bi nga xamante ni tey mu ngi doon jeexal mbaru Thiès yi. Waaye ba léegi rek Ahmed Dem Gabar Singh moom jàpp nañ ko si le 20 juillet, incha allahu rabi.
Journal bi nag moom nee na diggante Sokh ak Franc ab règlement de compte la.
Loolu biir journal L'Observateur la, règlement de compte la ko tuddee, parce que xam naa ne kii mooy bootu si ginnaaw Ama Baldé, kii mooy bootu si ginnaaw Modou Lo, ñoom ñaar nag kon mën nañ ne avant première la rek si combat royal bi. Ah waaw, règlement de compte daal la ko journal bi tuddee biir journal L'Observateur. En tout cas ak lu mën a xew nag, soxna Amina Ndiaye, combat boobu du mën a yomb. Tax na daal yaakaar naa ne nee na Sokh du war na mën a privilégié li nga xamante ni tey moo di xeex bi. Émile François Gomis na ñëw imposer li nga xamante ni rek moo di combat rapproché bëri. Loolu nag Souleymane Jules Ndiaye moo ko bind, soxna Amina Ndiaye. Waaye nag ay waxi Bafa Gueye la, nekk premier adjoint Ambroise Sarr, nekk coach équipe nationale. Kon Bafa Gueye boobu noonu Bu analyser si combat boobu noonu, war nañ si bàyyi xel.
Analyse yi bari na, coow li bari na ci làmb bi, te coow moom mooy dundoy làmb, moom mooy tax ko làmb daal di neex. Ak lu ci mënti am daal, ñaari mbër yi daal di nañuy pare. Boucar Ndour, bés bu rafet bi dimanche 19 juin la, en live sur pay-per-view. Ngeen gaaw gaaw jëndi ko di nag, bañ a xaar ba bés ba rek ngeen di buuxante, ndax xam naa ni bés bi moom ku ko rate rek, nettali ba sax du neex ci yow, ndax wàccaay bi moo yàgg.
Waaw, na gars yi gaaw balaa serveur bi di saturé. Ku si mel ni Kabou Sarr, ah borom Jonwaar depuis Espagne, si suba rek mu may message naan ma ndax affaire yi code yi disponible na. Ma ne ko noonu la, xodee ko balaa ngaa lakkale, teel a jënd sa code wala teel a jënd sa passe daal, toog di xaar. Nga xamante ne boo ko jëndee sax actuellement nii, open press yi ak interview yi ñu jot a def ak mbër yëpp di nga fa mën a seetaan en attendant. Nga xam ne jour yi bu jotee rek da nga ñëw taal sa connexion, dugg seetaan ko en direct, en live sur seen affiche.com. Xam ngeen ko, miin ngeen ko, yaakaar naa ne waaw, foofu noonu lay demee. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la.